Leen a jàjju. Lu tax ban leen jàjjoo jàjjantikuunu?
Ndaxte lii mat na 2 weer wala ñett ba mu ko waxee léegi.
Nit Nit.
Waaw, parce que 14 juin la woon dafa.
Xam nga lan mooy jullit? Nangu lu Yàlla dogal. Yooyu li si na amonoo joo gis.
فوق كل سليم يا من يرى غير الإله ربا وغير أفضل ولا محبا، نزع من صدرك ربي نورا، كن بالمنير طالبا منيرا.
Waaw, ndax dégg naa ci ku naan wax maam Njëgi Juuf Touba Toul.
Baye Ndiaga Diouf.
Touba Toul.
Touba Toul.
Sama wëllërew maam Mukkura Ndaag la woon, nga dëkk Touba Toul. Ñaa ànd ak Seex Ibra ci la bokk, ab taalibim la woon. Dégg naa ma wax ni jamono ngi ñëw day doom ca kanam. Mu ne Seex Ibra nee leen jamono ngi ñëw ca kanam, cuuj bu nekk na jàpp ndey ja ca bokk ca téye ko bu dëgër. Lu ko moy dina wadd ca ginaar gi day yëlbu ca bu yëlbu ci digg màndig lay yëlbu ca bu yëlboo bukki for ko. Kooku nag waxin la, teggin la laaj. Bukki yi bari na, ndax li tax bukki yi bari na, wootekat yi bari na. Ca Seex Ibra nee na mën a mën a mën a joo gis du fa du fa du fa du fa joo gis foofee la dañuy jàllale seeni mbir. Ñi xëcc yoonu Baay Faal di ko wuyoo ko yëngoo dafa bari, waaye nag dégg nañu yonent bi wax ni taxrifooni xabla an ta'buduuni wa in lam taxrifooni fa kayfa ta'buduun. Heureusement bari yonent bi waxee loolee, looy dugg lu ne nanga ko xam. Kon bala ngaa jaamu Yàlla danga koy xam, boo xamul Yàlla noo koy jaamu. Kon bala ngaa dugg ci yoonu Seex Ibra, laajteel, jàngal ba gis lu wér teg sa tànk, waaye du lu jóg rek yóbbaale. Ndax Sëñ Abdu Lahat Mbàkke, yal na Yàlla yokkal nu ko leer te taas nu ci barkeem, daana wax ne am murit dafa war a yore jikkooy xob bu tooy. Xob wow dafa ko ngelaw fekk yóbbu ko, waaye xob bu tooy fa la koy baax. Waaye nag la dugal xob bi ci biir pax mi du ko fa génne. Kon nanu xalaataat. Seex Ibra waxat na lii, waxat na ne ku aju ci man na boole yar ak i teggin ak nangoo liggéey ca nangoo joxe. Fu sa bët bi wërta xool bu mu ko xool, lu sa nopp bi wërta dégg bu mu ko déglu, fu sa tànk wërta dem bul fa dem. Ci gën nag di jëfandikoo ay alxuraan boobu Yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu asbiru wa saabiru wa rabitu wa taqullaaha la'allakum tuflihuun. Ma tënkal ko ci wolof: jàppalante leen te muñ leen te ca dimbalante. Ndimmal nag ak jàppalante ak muñ lente, ma tënkal la ko ci ñetti baati olof. Liy dox ak bokk lislaam ñetti cër rek la, ca dara amu ci kawar. Testen mi dox amul kawar, loxo bi làmb joxe amul kawar, làmmiñ ñu wax wax ju yiw amul kawar. Kon ay dikk ñu muñ lente te jàppalante te dimbandikonte te nekk benn, segam bëgg na noo texe. Yal na ci Yàlla jàppale nag. Lii Seex Ibra waxat na ko. Jamono jii nag dafay jamono joo xam ne mbubboo Baay Faal dafa yomb, waaye Baay Faal lu jafe la, lu diis la, du ko jóg doon ko. Baay Faal laa, Baay Faal laa, yow sa jimbiri keleng taxut nga di Baay Faal, ndax Seex Ibra daawu ko def. Seex Ibra njañ la daa baaxoo, njañ ca njañ la ko andi woon. Yen bi ak gor gi mi daan gor, matt mi di indi ak root mi ak buub di tuuri mbuubit mi ca àll ba, moo tax mu daan def njañ, ngir bu amee njañ bu ci tegee téeñ bi, maanaam deru bopp bi du ko yëge noonu. Baay Ibra Njaay barakatu ci njaareem nee na ma da ko daan jart. Man xam naa ko moom, Baay Ibra Njaay barakatu bokk na ne jeetaay ba tey daan jart kawar gi ba mu rafet, njañ wi ba pare kablin ko, sikkim bi weex tal. Waaw, kablin loolu la ñuy wax aniwu, moom la jigéen ñi tuddee aniwu. Kablin ko, boo ko kablin day rafet lool. Baay Faal daan rafet. Te it maa ngi lay xamal leen, sama maam jee caam njaareem bokk na ci naan léttoo tànki Seex Ibra yi, am ñeeñam la woon, da ko daan létt. Nee na Seex Ibra Yàlla may na ko xëy bu boo xam ne boo ko nee jàkk doo ko yab, ca boo toogee moom doo ko xeeb, ca bu jëfee nga naw ko. Noonu la Baay Faal war a mel.
Waaye man de Baay Faal laa, wax lu la neex wala dox lu la neex wala sol lu la neex, kooku war nañ koo moytu. Am na benn bis maa ngi seetaan benn télévision, du mu tudd tur télé bi. Keroog am naa lu ma naqare lool, dama ne sama doom j'appelle ma feneen.
Yëkkatil kàddu bi, mu mel ne wax Njëriñ lool waaye.
Waaw. Dafa am benn bis may seetaan télévision. Télévision boobu du ma ko tudd. Ma gis ca lu ma naqari. Ma ne sama doom zappel ma télé bi. Sama soxna ne moom da woon yóbbu ko làmp faal rek. Foofu rek lépp lu muy seetaan. Te sama doom yooyu dafa vacances woon. Xam nga lu tax? Dama faa gis télévision bi koo xamante dañ koo wone rek. Mu ne man Baye Fall samouraay la.
Luy loolu moom, Baye Càmba?
Samouraay ñoo nekk Chine. Chinois yi ñooy def samouraay ak Japon. Ci ay giir la. Ndax samouraay boo demee Cochinchine wala Tonkin wala Phnom Penh ci biir Saigon, ñoo ñooy def samouraay. Seex Ibra nag moom talul samouraay. Li mu tal mooy liggéeyal Sëriñ Tuuba, déglu ndigalam, bàyyi tereem. Moom la digal nag ku di Baay Faal. Baay Faal nan ko xool bu baax, lu ko jóg amul Baay Faal. Ku Seex Ibra waa këram ak ku Seex Ibra seexal, ñoo di Baay Faal. Baay Faal kenn mënu ko am nag ku dul Sëriñ Tuuba mi am Seex Ibra. Kenn doonutub Baay Faal it lu dul ku Seex Ibra seexal sa maam, mbaa nga nekk sëtub Seex Ibra, mbaa nga doon doomi Seex Ibra. Na ni ràññee Baay Faal du ko jóg doon ko. Mu des yar bi. Seex Ibra ku bëggub yar la.
Bala ngaa dikk ci yar bi tuuti, ñu fàttali mbokk yi ne incha Allah ci kanam tuuti jombul danañ ànd ak élément Soxna Xadi Baye ngir dolli koy ñaan bu baax a baax a baax, suñu borom yokk ay leeram fee mu tëdd tey, mu dàqal ko fii mu bàyyi ko. Waaye mel ne incha Allah tamit ci kanam tuuti waa université du ci mel ne sëñ Bamba Ndiaye, sëñ Lam Fall Mbor, sëñ Mame Mbaye Sylla, ñooñu nga xam ne ñoom itamit ñu ngi fii ñu ne ñu ngi taxawal dëgg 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 nan mooy melokaanu Baye Fall ak nan la Baye Fall war a mel. Ci kanam tuuti danañ ànd ak ñoom.
Yal nañ ci Yàlla dimbali.
Incha Allah, Baye Samba.
Waaw, melakaanu Baye Fall, nii ma la ko waxe noonu rek la. Dégg ndigal, bàyyi tere, jëf ci Seexul Xaddim la mu santaane, won ginnaaw mboolem lu mu aaye, buñ ko kenn seen. Du sol bu mu taq, du njaxas rek moo di Baye Fall, du rasta rek moo di Baye Fall. Seex Ibra Fall mos a sol njaxas. Am naa ci lu ma leer. Lii sama maam wax na ma ko, lii Baye Cheikh Ndiaye yendu naan man gën na ma koo leeralal moom Serif Assane Fall. Yal na Yàlla yokk leeram ca taas na ci barkeem. Lii nga sol de, Seex Ibra daana ko sol, daana sol palmaan, col gu rafet. Kuy civilisé moo la gën a civilisé. Bu ma saa ni pël Ndar ñu bëri leen ko daan topp ndax civilisation ba. Boo ko gisee bëgg ko ba pare wekk ko, kooku la ñuy wax safa faale. Dafa safal nit ñi ba pare nit ñi faale ko. Muy aman xëy ba da daan sol palmaan, jiital rombal mbànd, kaala wa sàmba sembe, jël ay téere yi nga xamante ni ñaan yi ko sëñ bi daan yónnee, mu di ko def ay meeteel nii, mu jekk lool. Daan ko ñaw ñaw jàndanke caayi sooñ, dàll yoo xamante ni saraxule ñoo ko daan liggéey, maanaam dàlli jàndanke. Su nee pël boo ko nee jàkk xam ni Seex Ibra ngi bëgg ko lool, xam ni jullit piire ngi nii, taalib sëñ Bamba dëgg ngi nii, te boo ko xoolee da nga koy bëgg. Noonu la Baay Faal war a mel. Waaye Baay Faal yi léegi daanaka ñi ci ëpp bul faale lañu. Bëgg a jël nag ñi nga xamante ni ñoo nekk les îles des Caraïbes, muy ay Jamaïque, jamaïcains yi ak antien yi, seen rasta yooyu bëgg koo indi fii di wan ne Baay Faal lañu. Ñooñu duñu sunu lenn, duñu seen lenn, sequnu Seex Ibra dara. Baay Faal day civilisé te nungoo liggéey. Seex Ibra yelwaan loowul kenn, da daan liggéey. Tubaab yi, Seex Ibra bi mu nekkee këram bi nekk Thiès, tubaab bi dañ ko bëggoon. Demal nañu ba nu wax ne liet naa si Ahmadou Bamba la. Laaj ma lu tax? Pastéefam ak fullam ak nungoo liggéeyam. Aman nay tool yi ñuy wax Daaru Bayre. Dafa daan fay béy ay fruits.
Guyab, mango, citron, loo yaakaar ne du ko fa béy dina ko fa béy. Njaay mi it daawu ko jaayloo kenn, moo daan gérer njaay mi. Waaw, moo ko daan gérer, taxawu ko. Dara du ci sikk, yóbbul sëñ Bamba. Ku daan béy gerte la ak mboolem xeeti pepp yi, mboq, gerte, dugub, suuna, saaño, foño, lépp laan béy. Ngir lan? Bu ndigal sëñ bi jógee, bu fekkente ne xaalis a koy jëf rek, mu fekk ko fi. Su fekkente ni daara yi, daara yi sëñ bi toog nañu ba xalaat ne ah, bu subaa kat boo moytu nan reere béy wu ñuul, moo indi xéwal bi. Béy wu ñuul mooy fande. Mosuñu koo def nag, waaye Banque kooku ministre de économie finance am la woon.
Kon Cheikh Ibrahima moom banque sëñ Tuubaa la woon rek.
Waaw, léppam la woon. Yaa ngi dégg, nii la yoonu Baye Fall di doxe. Kuuram gii ñu ko bari di ko ci roy. Ah, dëgg la de, waaye aw yet lañ ko xaman benn bala maan.
Bala ngay egsi sax ci diggante boobu, li nga wax ci liggéey bi léegi.
Waaw.
Ñu fàttali ne Seydina Alioune, yaakaar naa sëñ Saliou Ndiaye bis bu mu fi mujj teewee, waxoon na ne 50 boutiques sax Cheikh Ibrahima amoon na ko ci.
Waaw, ci laa jëm. Boutique yooyu Boutique yooyu.
Amoon na këri hectare. Kay kooku fonkoon liggéey la.
Boutique yooyu ci boutique kër Cheikh Ibra, kër gi ci boppam tata la woon boo xam ne tubaab bi dem nañu ba xam ne tata la boo xam ne kenn xamul bunt bi. Ci boutique bi mooy bunt bi, da ngay jaar ci boutique bi, jaar ci biir kër gi. Caaxaanut, caaxaan lu wut, fa wut fa lu wut. Nanu seetaat sunu bopp ca bala ngaa dugg ci Mbaye Fall, na nga ko jàng ba mu doy la nga dugg ca wéyee ndigal yi. Boutique yooyu taxan tubaab yi gën a fonk Cheikh Ibra, ca Cheikh Ibra fi gën a baax suuf ci Sénégal yooyu jamono fi la dëkk, muy Thiès.
Thiès, waaw. Anoo xam ne neex naa lebe, neex naa fayoo.
Am na bitig bon boo xamante ni ñu ngi ko daan tudde Morale Porom. Danoo bëggan Cheikh Ibra, da leen daan jaay. Ak Kappa bii ngay dégg da leen daan jaay. Ak Zavanel da leen daan jaay. Tubaab bi dañ koo bëggan ngir lan? Fullaam ak faydaam ak nungoo liggéeyam ak ñàkk caaxaanam, ca kenn du ko gis yàpp ko, kenn du ko gis tuutal ko. Kilifay diine yi ci réew mi it ñëpp la amalan jàmm, ñëpp a ko wegan itam. Déglu naa ci Baye Mbay Ngiraan, yal na fi yàgg te wér.
Amiin barke Cheikh.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Jàmbaar dëgg.
Jàmbaar, yal na fi yàgg te wér. Baye Mbay Ngiraan, yal na fanam wi diw doj ca mu ànd ko wér.
Amiin waay.
Barkeb Cheikh Ibra. Mu wax ni bi mu nekkee Ndar, xaritulaa biir yi mu daan lewetal di ko jox Sëriñ Tuuba, Baye Gay Yaali moo daan dajji bërigoy wal ganise yi, bu paree ñu lakk ko, defar ko mu baax, def koy pisi perkal, lëmas ko ci dugal ci biir. Baye Gay Yaali moo ko daan daaj. Baye Gay Yaali moom moo tax am na loolu du hasard, moo daan nekkan tëggab Seex Ibra ak Anta Yaali Géy mi jur Ndaak Fall, mi jur Mukkuru, mu jur sama ndey, ñoo bokk ndey ak baay. Kon nii rek la mën a demee, dégg nga? Waaw, léegi bi nga xamante ne loolu amee na noonu, xool ña ko faraan fekk, Alxaaji Maalik daana ko fekk, sëñ Ahmad Saxiir Mbay bu Luga daana ko fekk, kii sëñ Tuubaa joxoon Aziru ne ko yaa may seere, Alaaji Mun Njaay maa bii daana ko fa fekk. Waxtaane loolu am solo la, ndax saytaane jóg na. Bi mu jógee itam jógul dal ci kaw kenn, ci kaw jullit rek la dal, di féewale ay nit. Moo ne Alaaji Maalik da daan fekk sëñ da daan fekk Seex Ibra Ndar. Xam nga am na ñoo xam ne bu leen ko waxantee ñu weddi ko, ci lu wér la, ku dem ci archive yi gis ko. Danoo séqan jàmm ak salaam.
Wala réem la woon lool kay.
Wala réem la woon lool. Ay maas la nu woon, ndax Alaaji Maalik ko magan tuuti nag. Ndax Seex Ibra dafa noon Sëriñ Tuubaa ñett ba muy ñett, ñu ne ñaata, muy juróom-ñeent. Ñetteet la ma mage, ñetteet la may tarbiya, ñetteet la may jiitoo jinaani.
Te dafa mel ni sax bis ba fi Alaaji Maalik jógee, Cheikh Ibra def na waxtaan wu siiw fa gébb.
Waaw, ndax gébb Fall la ko fekk, am ku ne Alaaji Maalik li jóge na fi, moo kon ku yorati yoon wi. Cheikh Ibra fel làmmiñam, fel gémmiñam, ne ko moo ko déggati. Maag sëñ Bàmba day ñëwunu fi faasale ak rëbëje. Bi Alaaji Maalik ñëwagut, ku yoroon wirdu Tiijaan, ku yoroon yoonu Tiijaan, Si Ahmad Tidiane Al Maktoum Yal na Yàlla yokku ko leer ci taas na ci barkeem ca Faas. Ba mu ca jógee, kam ko jox kooke, kam ko jox, kam ko jox kooke, kam ko jox, ba mu dikk ci Seex Omar Fuutiyu Taal ko daada Maïsa, ba ne mu ko jox Alpha Mayoro, Alpha Mayoro jox ko ab jarbaatam, nga xam denc la woon. Kon kay, kon ba fa Seex jógee, kon xanaa yoonu fa lay yem. Nitu Yàlla yi duñu samp loo xamante ni li gone da koy fel, nanu def ndànk. Waaw, Seex Ibra mas na ko wax, nee na yéen na ngeen a moytu de. Diw doomi diw samp mag la de, gone du ko fel, gone bu ko fel ni uy. Bu nu wéete naa la ko wax, diw doomi diw moo fee.
Tubaarkàlla, Baye Samba, am na solo. Dafa mel ne sax doon na misaal ci diggante jëm ab jëmb.
Waaw, ab jëmb.
Ni muy mel ci.
Ak toolub suuna ni naa feq yi nag ñoo nu tax a jóg. Leeral naa feq yi. Ndaxte ab jëmb boo ko gisee ci toolub suuna, bu tollee ni da nga naan ah sama suuna si da rafet na tubaarkàlla, waaye bu góob jotee rek nga ñàkk.
Ba day tas yaakaari borom tool.
Day tas yaakaari borom tool. Naa feqi nag ñu ngi ci biir lislaam làqoo julli ak woor ak aj màkk ak ajaratu ak alaaji. Bala noo mën a làqu nag muy weeru koor, àngal sàngam, àngal boo dem ñu toog fa di woote laa la wax man na nuy conférence. Conférence tàkkusaan, toilette ba jekk mel noo xamante ni xeeñ sa parfum, conférence bu diw ba, conférence bu diw ba kelee conférence mel noo xamante ni moom itam tubaarkàlla tubaarkàlla. Jaru ko. Am na fu mu mas a toog mooy ab jëmb ak toolub suuna. Naafiq yi noonu la nu mel. Moo tax Seex Ibra leeral loolee. Dégg nga wax bi? Kon ab Baay Faal daal mooy nii ngeen mel ak ñi mel ni yéen.
Alhamdulilah.
Lii moo di Baay Faal. Ma dolli ci lenn. Jamono jii ñu toll. Jii ñu toll. Seex Ibra waxat na ci lu bari lu ci xew. Ca ba nu agsi ci.
Bala ñoo egsi foofu, tegal sa loxo foofu ñu ñëw. Tubaarkàlla, am na solo Seydina Aline. Waxtaan wi yëpp boo ko daanaka boo ko déggee mooy Cheikh Ibra daal kon moom la ñëpp war a waxal fii mu ne. Jot na nag sëkk nag ñu bàyyi lépp topp ci njàngaleem Cheikh Ibra Fall. Ndax yaakaar naa li ngay jot a indi rek dafa tënk lu bëri fi ne ci àddina loo xam ni nit a ngi ciy dox di ci réer te ñàkk wuy si Cheikh Ibra moo ko ko teg. Daana wax ne wax leen ak man doom maay suuf. Doom maay suuf de, wax leen ak man. Daana lu waay buub mën naa xëpp sama kaw. Lu waay gas ba mu xóot itam doom def ci sama biir. Waaye Cheikh Ibra nee na lu yàgg ci sama biir doom ma def ko muy suuf, te suuf kër mënu ko sopp muy dara.
Waaw, daana ko wax de.
Daan na laaj naa leen yéen ñëpp, baykat suy ñaan ku muy ñaan, ñu ne ko xanaa Yàlla. Mu ne fu muy dëkki loxoom, ñu ne ko asamaan. Mu ne boobu ana yaakaaram?
Ci.
Ñu ne ko mu ngi ci suuf. Mu ne ah, jël sa loxo def ci suuf, maanaam jël sa yaakaar def ci suuf bari dëkk say loxo asamaan.
Asamaan.
Daana waaye Yàlla ko fula de, bu koy jox ndox nee na daf koy tooyal dong, waaye suuf la ko yónnee. Su ko defee suuf ëmb ndox mi génneel ko njëriñam, na wax leen ak man doom.
Est-ce que
muy koo xam ne buñ ko toppoon Seydina Alioune dafay mel ne lu bëri daal saafaraw na yaakaar naa.
Dëgg la.
Waaw, lu leer. Ndax xam nga surtout jamono ji ni mu ko junjee sànq. Jamono ji nga xamante ni maanaam man damay bañ sax léeg-léeg ñuy wax naan jamono ji amatuñu repère. Nit ñee bëggatul am repère. Waaye repère yaa ngi fi bu baax a baax. Daa fekk nag yoon a ngi nii ku ko wàcc dem si ñal. Yaakaar naa ne du tuddatul yoon ak ñal la tudd. Jamono ji nga xamante ni crise partout. Maanaam fépp am na crise.
Waaw.
Si géew politique bi. Ak nu mu gën a yaatoo, ndax politique ni ñu koy waxee si biir réew mi bokkul ak xëy na ni ñu koy defee nii. Maanaam xaxaranteeg wujjanteeg yooyu. Politique suñ koy wax dëgg mooy luy jëmale réew kanam. Kon am na crise bu baax a baax. Soo xoolee université li fa xew barki dem, ndax xam naa ne dinañ fa ñëw. Muy crise universitaire. Ndongo yi lu jëm si wàllu xam-xam daanaka léegi rafle na. Te lépp xëy na si càkkuteef bi la wala duñ koy sàkkee wala xëy na ñu ñu war to roy taw ñu ñuy roy te waruñu leen a roy. Nga xool wàllu koom, crise économique. Tey àdduna baa ngi nii, dootuma waxati Sénégal wala Afrique, waaye foo laal fépp ay métti si wàllu koom. Te loolu nag bu amee ñi nga xamante ne ñoom la seen réew gën a ñàkk doole, ñu koy gën a yëg. Ndaxte ñële bu ñu sowee seen bopp, yaakaar naa ne dañuy waaye ca suñu bàyyi ñu daal di mooy li nga doon wax rek. Suñu waddee leneen jël leen.
Bukki.
Kon mu gis crise yu bari yoo xamante ni te suñu la déggee nga wax si maam Cheikh Ibrahima Fall, maanaam jëmmam ak kàddoom jàngale na crise yooyu nañ leen si muccee. Ndax sànq wax ngeen ba tudd boutique yi, tudd ngeen tool yi nga xamante ne amoon na ko. Te lépp mu ko doon bay jamono joo xamante ni wax dëgg Yàlla jàpp ñu woon ni yenn xeeti mbay yi si jamonoom jooju waroon naa mën a yomb.
Waaye ay boutique ak ni nga ko waxee ñi mu daan kii wax yëpp. Jëflante bu mu doon jëflante ak administration bi fi nekkoon jamono jooju. Mu doon jëflante boo xamante yaa ko wax sànq. Ku ñu respecté la woon, ku ñu nawoon la woon.
Jox ko cër.
Li ko war mooy diplomatie bi mu doon dox seen diggante ak ñoom. Maanaam wan leen ni li ngeen di politiquer xëy na du nii. Waaye dina leen ko wanee noo xamante ni du leen vexé, te ñooñu dinañ xam ne nii kat lañ war a politiquer. Te ñooñu bu ñu fa jógee soppi seen doxalin. Wàllu yar bi dootuñu si dellu. Ndaxte Cheikh Ibra képp ku mu yar, xam-xam bi nekk si yow tubaarkàlla macha Allah. Léeg-léeg sax bu nu neexee ñu ne buñ ko dugal si wàllu baatin, ndax ni mu leen koy jàngale si kaddu la ak si jëmmam si wàllu boppam. Boo ku fa jógee ni nga ko waxee, soo xoolee xam ni kii Baye Fall dëgg la. Kon nag tey ji jot na ñu jël exemple si loolu, delluwaat si njàngale Cheikh Ibra bu ñu bëggee suñu jamono jii daal di.
Tubaarkàlla sëñ naa leen am na solo. Xam naa su fekkee ba tey waa Régie jàpp nañ ci élément Soxna Khady ak waa université. Ñu mel ne daara ji tubaarkàlla jàmbaar lañ trop, ñu ñoo xam ne defe naa ne ni noonu ñuy dunde foofu, yaakaar naa ku ci tënku dafa mel ne coow moom xam naa ne dana wàññeeku bu baax a baax a baax daal, ndax jàmbaar lañ dëgg te itam ñu ngi gën a topp ci njàngaleem Cheikh Ibra, te defe naa ne yëngu beeg yooyu yëpp ñoom moom bokkuñ ci daal.
Doguma la foofu, xam naa élément bi dina ñëw dëggal ko. Xam nga lu tax ñu junj ko, indi ko mooy soo xoolee suñu thème bi dañ ni njàngaleem Cheikh Ibra si tolluwaayu jamono ji. Jamono ji nag buñ koy wax, balaa ñoo xool di jéggi, faaw ñu xool di ñu jege.
Wér na.
Te li ñuy jege dëggantaan jamono ji mooy li xew barki Dembo Ndiaye si université bi. Maanaam foofu li fay yàgg am. En tout cas ñoom étudiant wala ñun ban ko nekkee ba nii nii, front lañ ko doon tuddee. Maanaam jaamaarloo bi ñuy def ak kii, comment dire, policiers yi. Front lañ ko tuddee woon. Ñoom seen xeer lañ yor ak seen yuuxu dàqante. Mais soo xoolee loolu yëpp du si, mais li ñuy xeex yu si bëri du génn ñett yi. Wala sax du génn ñaar ñi. Lekk gi ñu leen di jox baaxul. Dañ koy xeeb wala maanaam doy na waar. Wala seen koppar yi ñu leen di jox par weer di bourse yi, maanaam dafa tardé. Waaye doo si mës a gis ndongam Cheikh Ibra. Te ñoom seen daara jee ñu nekk da koy wane bu baax a baax. Ndax dem nañ fa barki démb. Mu doon ñoo xam ne dañoo génn campus social bi, maanaam fi nga xamante ne mooy néeg yi ñuy dalal étudiants yi. Bàyyee leen ko. Te pourtant seen xarañteef ak seen i note, condition en tout cas yi war a tax ñu mën a am chambre yooyu, am nañ ko ba mu mat sëkk.
Am nañ ko ba mu mat sëkk.
Waaye dañ leen kaa bàyyil. Dem sa wetu terrain ba fa nga xamante ni maanaam xeetu mboy la, kenn tabaxu Def fa
Ak mbooy la, waaw.
Dafa seen mbaar.
ak Daara goo xamante ni soo duggee da nga naan fii yaa ngi si yenn daara yi sëñ Cheikh Ibra sampoon.
Waaw.
Yemuñu foofu, Baye Càmba, ndax li ñuy xewloo di restaurant yi nga xamante ne léeg-léeg mooy waral coow li. Ñoom dañuy bàyyi ba dongo yëpp xewlu ba noppi, ñu gàddu seen benn këll, dem xool desitu dongo yooyu, ñu jël ko ñëw xewloo.
Est-ce que
Te pourtant jàng fu mu jotee, kenn du leen ëppale not. Te fu grève dégg jotee, kenn du leen si dégg.
Kenn du leen ci dégg.
Bu ñu amee seen jumtuwaay mu manqué, dañuy cotiser seen biir.
Est-ce que
Seen dërëm, seen ñaar dërëm, dem defal seen bopp. Kon xaaruñu dara si nguur. Te fi mu ne nii ñaata ñoo génn si daara jooju tey ji yor ay lijaase yu kawe, yor ay responsabilités yu kawe. Donc yaakaar naa ni loolu da lay woon ni njàngaleem Cheikh Ibra lañ topp ba problème boobu ñu daal di koy régler. Mu woon la woon bu ñëpp defoon ni ñoom, yaakaar naa ni coow du ma ni duñ ko dégg barab boobu, waaye du bari.
Wér na.
Tubaarkàlla, jërëjëf Seydina Alioune. Mu mel ne loolu pour ñu gën ci am lu leer, dañ leen di bàyyi ak ñoom, su ko defee ñu waxal seen bopp li ñuy dund foofu ci li nga xam ne moom la ñuy topp ci tawfeex ji ñu am ci Cheikh Ibra Fall. Tey ba suñu borom dogal ñu ñëw fii, waaye ba tey seen pas-pas boobu dara dajjiku ci. Te itam defe naa ne li leen liñ bëgg dëgg bu leen ko suñu borom defee ak Cheikh Ibra Fall, dana dem ba lu ëpp ci daara ji danañ leen topp ci njàngale moom ñuy jàngale ci lu jëm ci wàllu yoon wi ak taalibe. Dañuy ànd ak Soxna Khady, dafa mel ne élément bi jàppandi na, su ko defee su noppee ñu indi ñu waa université ci daara ju kawe jooju, ci jàmbaar dëgg ci fi ñu toll, nga xam ne dañuy yëngu jëm ci sëriñ bi guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Te itam defe naa ne Seydina Alioune, fi ñu toll ni sax lu mel ne Sëriñ Cheikh Fall, kon xam naa dañuy jàll ci élément bi, dafa mel ne jàppandi na, su ko defee ñu ñëw ci Soxna Khady. Tey ñaan bu baax sama borom dolli ay leeram comme ni ñu ko waxee, te taasu ci barkeem sama borom fee mu tëdd tey mu dàqal ko fii mu jógee. Ñu ànd ak Soxna Khady, Soxna Khady Baye.
رسول الله خير الأنام، صلاة ربي على النبي وآله وصحبه ما السلام. Bu ngeen ma digloo ci lii ma jublu,
La ilaha illallah ya Ram, la ilaha illallah.
Tey nag ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop, ci daara Muxaddamatul Xidma Touba UCAD. Mu doon mbooloo moo xam ne sosu na ci jamono yi 2003. Mu doon it ay murit yu daje bokk pas-pas ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi loolu amee it, ñu daan daje ni koy Baay Faal yëpp di defee, di maase ci sikkar turu Yàlla ak di dajale seeni hadiya di ko yóbbul sëriñ bi.
Jamono ji nga xam ni kenn umpalewul ni université dafa nekk ci crise, te li koy màndargaal mooy tiis boobee nga xam ni bërki démboo njaay rek, alxames bële passé, am na fi ci université ba faat bakkan am fi. Muy nag situation boo xam ne nii bu doy waar la, boo xam ne nii day interpeller ñun ñi nga xam ni dañ fee ne di fi jànge, interpeller tamit réew mi. Looloo waral ci kaw li nga xam ni daan nañ ko faral di def muy cant maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ni ren comme que mbir mi demee na nii, jot na nag ñu taxaw waxtaan suñu biir, ginnaaw bañ ñaanee, parce que jullit moom amul lu dul ñaan. Ginnaaw bañ ñaanee Yàlla mu defal ñu jàmm ci université bi, ñu waxante li nga xam ni mooy jariñ université bi, mooy jariñ réew mi. Ku ci ne boo xoolee li nga xam ni mooy sa wàll, nga jéem koo bay muy sa waar ngir université bi situation bi mu dugg mu génn ci. Ñun nag taalibe lañ gëm. Taalibe gi du leen ludul am kilifa, fonk sa bopp, fonk sa moroomu doomu aadama. Moo tax daara ji biñ ko sosee ba léegi, ñi fi ne newuñu ci lu dul lii: jàngi, ñëw ci daara ji di waxtaan, di jàng alxuraan, jàng xasida, sikkar. Kon université bu tollee fi mu toll, ñun gëm nañ ni li fi maam Cheikh Ibrahima Fall jàngale, suñ ko bàyyee xel, mën nañoo def ay jéego ngir depuis problème bi mu amee ba léegi, lu ne def nañ ko fi, politique bu ne jëm nañ ko fee def, mais université baaxul. Ñu ni nag nañ dem xool ci côté jikko yi, ci côté jikko yi ñu xool lan lañ mën a jël foofu noonu, loo xam ne ñoo ko moomal suñu bopp te dinañ ci gis suñu bopp, ñu doxale ko.
Ab Baay Faal moom du lenn lu dul lu sell rek, lu baax. Maanaam sëñ Muntaxa nee nañ day wax ni ab Baay Faal mooy ki nga xam ni moo mel ni Yàlla bëgg, moom ni mooy jaan ju mat ba motti, moom noonu la koy misaale. Donc dara lu ñaaw waruñu ko xamee ab Baay Faal, lu sell lu baax rek moom la war a jikko. Ndax ñun foofu la ñu nekkee. Waaw, foog naa ni wax ji dina bëri, ndax milieu fii ñu nekk, yenn saa yi ñu dégg ci wax ju ne, yenn saa yi tuuma bu ne ñu dégg ko. Waaye comme ni ko Ndiaga waxee, nit ñu nekk fi, foog naa bu ñu xamoon li ñuy dund université, bu ñu doon dund li ñuy nekk fi di dund, foog naa ni jàmm dina bëri lool. Ñoo xam ne bu ñu amee lu ñu lekk dañuy lekk, te balaa ñoo lekk dinañ fexe ba ñëpp lekk ba pare, ñu dem ma jaal ñu tibbal leen, ñu ñëw lekk ko ak ñeneen ñi nga xam ne sax amuñu ay ticket yu nga xam ni kudd moo leen ko waroon assuré. Kon ñoom non seulement dañ koy niñ koy defee sax dafa yéeme, mais dañuy def sax bay defaale loo xam ni moom lu kudd waroon def. Kon nit ñi ñu xam ni fii nit ñi dajaloowuñu fi ngir yàq, waaye dañu fay dajale ngir defar. Te defar googu nag moom lañ bëgg woon nit ñëpp ñu gis ko, ba xam ne lii daal solution la bu nga xam ni foog naa mooy solution bi Ndiaga di wax viable et durable. Moom rek mooy Cheikh Ibra. Waaw, ndax moom durant li muy dund yëpp moom loolu rek la.
Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf, jërëjëf waa université ci daara ju kawe jooju, muy kàddu yu am solo yoo xam ne jëwriñ yi yëkkati nañ ko fa ci fi nga xam ne jafe-jafe yi am na ak ñoom fiñ nekk. Te it di sàkku mboolem ku di taalibe rek wala képp koo xam ne jàmm nga bëgg ak lu baax, nga fekk si leen ci lii ñu nekk. Defe naa ne ñii ku tënku ci ñoom, yaakaar naa ne yow coow yeeg yëpp da nga ci mucc. Tey tamit yooyu du doon say mbir, ndax ñoom seen lépp sëriñ bi la. Nañ bàyyi ko woon seeni kër wayjur, jàng ba egg si foofu, Defe naa dara soppeekuwul ci ñoom. Ndakaarook ni muy mel soppiwu leen, te yaakaar naa ku teew ci seen biir da nga gis loolu ci ñoom. Ci loolu lañ nekk di ziar bu baax a baax mbooleem jëwriñ yi, la ko tàmbalee ci Serigne Cheikhouna Fall, surtout Cheikh Fall nga xam ne moo leen jiite, muy su doomu Sëñ Saliou Fat Saw, ak ku ñoom sëñ Mame Mbaye Sylla ak sëñ Bamba Ndiaye, ñoom ñëpp ñu leen ziar. Xam naa dañuy ànd ba tey ak sëñ Cheikh Fall Mbor, ndax ci jafe-jafe yi université yi fii mu toll lu ko jiitu, ndax defe naa muy loo xam ne du hasard daal, ndax lu jiitu lii sëñ Cheikh Fall Mbor moom defoon na, amoon na benn gis-gis goo xam ne gisoon na ko ci loo xam ne solution la ci buñ ci toppee, defe naa ne dana lii lépp du xew. Kon dañuy ànd ak Serigne Cheikh Fall Mbor moom ci gis-gisam ci jafe-jafe yi nga xam ne mooy xew foofu. Su ko defee, bu fekkee élément bi jàpp na, ñu ànd waa Rési ci Serigne Cheikh Fall Mbor.
Réew mi nag, dama leen ne man bu ma ci sañoon baat wala ma di ci wax dara, dama leen di wax loi boo xam ne ku toogati ci, dañuy wote loi boo xam ne ku toogati ci réew mi rek, say doom fii la ñuy jànge, ku doona ci autorité ci réew mi, say sag njaboot di jànge fii. Buñ fi doon jàngee université yi dana baax, danañ fexe li ñuy séq ak ñoom ñi di ko def, yoon wi tege ci yoon. Waaye buñ fabee bu doom yi nekkee ca àll ba di jàng, doom yi ci des, xam nga duñ leen jàppee dañoo ne université, waaye ay paysans lañ leen jàpp. Dañoo jàpp ne ñooy kaw kaw réew mi, bu ñeneen ñëwee yilifaat leen. Loolu lañu war a jële ci seen bopp yi. Ñoom ñi nañ fexe jàng kunkaati man ba noppi, fexe bu bokk ci gone yi nga xam ne dama leen étudiant moom daa war a toujours daa war a fexe lu muy étudier, di étudier, di xam li muy étudier. Te it examen def ko ci loo consommé wut du sotti, ndax buñ la ñaanalee ba nga jàll, bu fa bureau ba la lay nekk doo jàll. Nañ fexee jàng njàng mu baax, fexee jub, fexee yaru, ñii itam fexee dimbali gone yi, fexee wut ñu mën a jàngale, ñu xam la ñuy jàngale, ñi ne ca école yi di jàngal gone yi. Waaye nii boo xam ne ña ca nekk ñëpp fi ne bari na maître yi, boo leen laajal seeni élèves duñ ko xam. Te bu njëkk koo ca xam ne jàng si woo ñaari fan, sa maître dem seen kër laajal lu la dal. Waaye gannaaw yow yaa ngi jàng ci internet, te internet moom dama leen nitam daf du ko seet internet la ko jàng ba mën a dem ci internet, mën naa jàngal boobu. Te jikko yu dëng yëpp ci la ñu koy jàng. Moo tax booy dem ci Facebook bi, fexeel ba def ci lu Facebook rek, ndax loo nëbb ci net bi te du jubi de dana feeñ. Kon nag nan fexe sax ci jub. Ñiy wote loi boobu, kuy nekkati ci réew mi, sax njaboot ci réew mi lay jànge. Nit doo daara jam joxe doomam, fokk mu di fa yéene lu baax, di ko defal. Bu ko defee nga ne fii di xeex ak xuloo, jàngoo, bu doomi kay ñëwee yilifaat la du farat. Seen bopp yi li nañ ci def xam-xam, da ngay jàng xam-xam ba noppi jël jikko mu yàqal la ko. Année balance moom toujours, ah, boo ci dëkkee dëkk ci année balance baaxut, ndax wii noir la lay jur. Année balance moom bu tegaloo wii noir a ci topp, dund gu lëndëm kër. Te sëñ bi dane man baa anooran bi du jaa fa sayen dem. Nañ fexe ba suñ ëllëg baax suñ.
Jëf Serigne Cheikh Fall Mbor, tubaarkàlla, am na solo trop. Ñu ngi ñaan suñu borom doole ko fee yàggal lool te may ko ak wér te kàttanal ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal maamam ju baax ja, mu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko liggéeyal way juróom bu baax yi nga xam ne tey moo fi toog toogaayam, muy Serigne Aliou Fall Mbor. Di ziar bu baax mbooleem njabootam gi yëpp nag. Maa ngi ciy ziar bu baax Baye Mouride Diop ak Baye Ablaye Mbaye nekkal ko fii ci Dakar, ak maa Ibnu Samba ak Soxna Khady Diop, ñoom ñëpp tubaarkàlla ñu ngi topp jotaay bu baax a baax. Ñu leen di ziar bu baax, di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Fall Mbor mu dool fee yàgg te ànd ko wér.
Amiin.
Baye Thiamba, dafa mel ni tubaarkàlla dégg nga waxi kàddu yi nga xam ne waa université yëkkati nañ ko ci seen nekkin ngañ nekk foofa, nañ fa nekke, muy di ci sàkku nag mbooleem ku di donga te ne fa rek nga wuy si leen ci liggéey boobu ñu liggéeyal sëriñ bi. Waaye dégg nga itam Serigne Cheikh Fall Mbor moom gis-gis bi mu am, te lii nag moo jiitu lii di xew nii fi ne, lii yee ko jiitu, muy loo xam ne lu doy waar la.
Xam nga sëñ bi, sëñ Cheikh Fall Mbawar, yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin barke Cheikh.
Li Ablaye Mbaye di peex di wax ni baatin ak bëtineen bokkut, gisal na lii. Bokkut, gisal na lii ba teel na jàjju. Lu tax ban leen jàjjoo jàjjantiku noonu?
Ndaxte lii mat na 2 weer wala ñetti ba mu ko waxee léegi.
Nit.
Waaw, parce que 14 juin la woon def.
Xam nga lan mooy jullit? Nangu lu Yàlla dogal. Yooyu li si na amonoo joo gis, nangu lu Yàlla dogal. Yàllaa dogal Baay Faal yi bu ñu toppee sunum njàngale dinañ jëm ca kanam. Laaj ma lu tax? Cheikh Ibra Fall nee na wax waxaale la, waaye jëfay jënd.
Wax.
Wax waxaale la, jëfay jënd. Baay Faal yi ci université danay wax ba pare ëlbatiku jëf. Xoolal sunu amut lu nu xëccëwun ak ñoom lenn ci seeni campus ak yooyu ñuy jëfandikoo.
Bu leen bàyyi ba nu lekk ba pare, lanu jàpp ne loolee fee nañ ko jëme, ñu ñëdd ko mu set, defar ko mu jekk, lekk ko. Kii nekk na fa di waxa dafa jëf.
Daa jëf.
Nii gi nu nekk ñu bàyyi leen ko fa, dem beru fële. Naam, noonu la Seex Ibra Faal doxe woon de. Bi mu ñëwee ci daara Sëñ Bàmba ci Mbàkke Kajoor, noonu la doxe woon de. Dafa beru fële, boole buub ak root ak taxan. Yoonu Baay Faal buub, root, taxan la. Mooy tarbiya: buub, root, taxan. Lii mooy yoonu Baay Faal. Ñaana werante ca daara yaak yooya moom bokku ca, ndax talu ko. Dégg nga wax? Kon ñii waa université def Baay Faal, sunu bokki taalibe, yal na leen Yàlla jàppale doole Seex Ibra. Fulla rek a ngoog, loolu rek ay fulla. Nanu fexe xam ca, yal na leen Yàlla dimbali nag ba nu xam. Buñ ko xamee itam, yal na leen Yàlla dimbali nu xam, ñu am fun ko jëfe ca xéwal gu bari rote ca nu gàddu indil Seex Ibra.
Tubaarkàlla, ba tey dañuy continuer sax bay càmba, ndax itam dafa mel ne fi ne fi jamono toll yàgg na ci. Ñu ngi fi dégg ay tawat yu bari yoo xam ne day xew. Dañu xëy na sax Sénégal moom dañ koy dégg rek. Te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu fa dugg. Waaye dafa mel ne Cheikh Ibra jàngale woon na ci nag.
Waaw, tawat yi ñuy xew, surtout bii xew bi ñu tudd Ebola, ki ko tudd Ebola, nan ko seet. Xam nga nit bu jëkk, bu nit ŋasee dañ naan diw dafa ŋas, wala dafa ŋàccet, wala dafa xuret, wala dafa njàmbutaan, mbaa dafa siti, wala dafa kuli, wala dafa yore feebar bi wàññiku. Waaw, feebar ne càpp rek nga ne Ebola, kooku de bu doon enquête dina xam fu Ebola jóge. Te Seex bi dafa wax ne xanaa jàng Alxuraan, ñu ne ko ah kay, mu ne Yàlla nee na na ngeen xool ñam bi ngeen di lekk, unsur fi ki unsur ila taamihi. Teenoo xool ñun li ñuy lekk lan la. Ñun ko ah Faal, loolu mu doon, mu ne nit ku ñuul, mbub mu ñuul, garab gu ñuul, ñam wu ñuul.
Nit ku ñuul.
Mbub mu ñuul, garab gu ñuul, ñam wu ñuul.
Loolu mooy lan moom?
Mbubb mu ñuul day nëbb si këm, nëbb la sa sikk. Sa mbubb mi tey ji mën nga am ak moom 104 dimanche, kenn du leen da ngaa xayee di de. Mbubb yi dafa xew rek la ñuy wax, ndax nëbb na sikkam, nëbb la sa sikk. Bu weexee léegi ñu ne waaye yow nag yaa xayee di. Kon mbubb mu ñuul dikk na. Ñam wu ñuul ci rek laax ak ya ca aju. Ñu ne ko ci rek laax, mu ne waaw, ndax ku jëggaani loo lekk, boo woppee jëggaani loo faj. Ceeb bi dañ koo jëggaani, li ci dem lu ci bay dañ koo jëggaani, li ñuy jënd ci sélection yi ci bay dañ koo jëggaani. Danoo xam loolu lu mu. Kon unsur fi taami, nan xool ñam wi ni lekk lanu Yàlla digal. Seex bi xool ba mu jàng.
Tawat su mënta indi amut nag.
Xamuñu ko, amul lu munta indi. Ndax li tax amul lu munta indi, yaari mbir la. Ñam wi dañ koo jëggaani indil nu ko, xamuñu luñ ca def. Te nag li gën a garaaw mooy ñam bi nga xam ne dañ ciy def lii produit boo xam ni nee da mën na koo téye lu tolloog 2 at ba 3 at. Lu lay téye 2 at ba 3 at, bu ko nit ki lekkee fu mu jëm? Dégg nga ko? Ñu ne ko ginnaaw nit ku ñuul, ñam gu ñuul, mbub mu ñuul, garab gu ñuul, mu ne garab gu ñuul sungu fa ki jat ak i reen. Gisoo chinois yi, yonent bi ne na ngeen jàngu xam-xam, na ngeen jànge xam-xam, donte da ngeen dem ba Chine xool chinois yi, c'est très rare nga ci gis chinois buy piqûre wala buy naani comprimé.
Waaw, lu tax loolu?
Njàngalem Seex Ibrahima fa yegg. Loolu lañu dund ñoom, am xas, ay xob, ay reen, ay meññet ak ci fleur la ñuy dëbb ba mu faj la. Ca loolu Seex Ibra Faal wax na ko, nee na woppi nit ku ñuul la koy faj lépp tala du jabaxu.
Taladu
Jabaxu ko mën a tënk nag. Nit ku ñuul daal bu woppee tala du jabaxu. Ñu ko Seex Ibra luy tala du jabaxu? Mu ne ah, xamu leen ko doom. Ah, ñun de xamuñu ko Faal yaaram. Mu ne suukaru talsi, talsi mu amatut, waaye bekk ngi fi ak suukar su mokk si, lay dóor, daqaar, jar, bisaab, xorompole.
Boole ko njaba. Waaw, li soldaar yi wax njaba. Waaw, boo masaa dem esel daraay tëb ba sonn ba ñëw, wala nga dem sanditir ba sonn, boo ñëwee boo lekkee bu doyut dañuy jaba, dañuy njaba, boole ko njaba di ko naan, mooy pajum nit ku ñuul. Kon ñam wu ñuul wi ñëw na, mbubb mi ñuul mi leeral naa la ko, leeral naa la garab gu ñuul ak ban.
Xanaa bàyyi càmb bi ñuy dese mooy Ndakaaroo ki xat-xatam.
Waaw, lu ko jiitu sax dafa am kilifa gu mag gu ñëw ci Seex Ibra. Ko maam Seex dama dal di bëgg a dem sawu jant. Mu ne ko ah, sawu jant day gëj naa fa de, ndax booba ma nga Cees. Seex Ibra mi ñëw Cees 45 at mbaa 50 at wala 50 at ak nangam ci la am ci at ci saayir. Waaye ah, te kilifa gu mag mën naa la wax tur wa, sëñ Mourou Moustapha Mbacke. Daa bëgg dem Ndakaaru, waaye damaa dégg mag ñi wax ne Ndakaaru day Serigne Touba moo ni.
Yëkkatal kàddu gi tuuti.
Ndakaaru Serigne Touba nee na guddi ma fàttaliku yëpp, guddi Ndakaaru rek la ci fàttaliku, fi mu ko yóbbu fépp. Dañu bari daal, taalibe yi bari sax xaw nañ koo xaw a kii, ndax saa yu ko sëñ bi yëgee fàttalikoo rek dina am lu mu yëg. Te damaa bëgg na dem ca daal, mel na ni daal da cee kiiwul. Mu ne ko boo demee nee ko na ko lugg, na lugg Ndakaaru. Neen sëñ Bamba na lugg Ndakaaru, ndax dugub nga fay ñore joo xamante ni ji des na tuuti ci kanam taalibe koy góob di ko góob di ko indi fii ci Touba. Kon la ma waxan dikk na daan nag ne Baye Seck Gay Njaay.
Waaw waaw.
Dégg nga, Baye Seck Gay Njaay, Baye mun ñang koll, Baye mu càmmat, Seex Ismaïla Caam ndënax kër Masamba Ntumaan, woo Seex Ismaïla Joxaane, Baye Naas Joxaane ak naar ñoo nga Tuubaa fa. Ni leen Ndakaaru dey ñett nga fa, ñett fekk ko fa, yóbbaaleel ñett.
Ñett nga fa.
Ñett.
Ñett fekk ko fa.
Waaw, yóbbaaleel ñett.
Yóbbaaleel ñett.
Mu ne ko ñett yooyu mu ne ko raa la, ñetti raa, ñetti xaaf, ñetti keef, du juróom-ñeent. Mu nu yóbbaaleel ñett, ñetti baa. Juróom-ñeent yaakaar naa ne bu ko ñetti fekkee 12 lay doon. At mi jeex. Rëy gi mooy raa gi, rëy gi ak réer gi ak reewande gi ma nga Ndakaaru. Te wax na dëgg. Maa seetaan léegi Lamp Fall ci yoor yoor, ki ko doon def sax seeta gis naa ko léegi. Mu wax lu am solo ci ñuy dem place di dangal.
Ak Maam Jaara Cissé.
Di dangal. Kooku nekk na ci kooku cel boo ko wax rek mu jaay la reewande.
Waaw, kon de kooku ñetti raay yooyu daa mel ne moom.
Waaw, kooku moom benn raay ñiy dangal ak defar ba mu baax ak ñiy fecc mbombaas, kooku ñu ngi ci raagoogu moom reewande gi. Rëy gi da nga ci woon nit ba mu ñëw, bëgg koo waar ci Yàlla, mu jublu ci Yàlla, mu jaay la ak rëy ba yow da nga koy jéppi far. Cheikh Ibra Fall nee na ku réew rey sa bopp. Waaw waaw, ndax boo gisee lu nit bu réewee fii léegi, gone gu réew bu gisee, boo gisee lu koy lor, doo ko ni toppal da lay lor, da nga ko naan ceel ni kii dafa xamante xamal na ni lii dina ko dal. Moo tax mu ne ku réew rey sa bopp. Kon ak rëy dikk na foofu de. Kon genn ak raa des réer gi. Ko ëpp xam-xam fopp, ëpp ko, gën ko sëriñ fuuf, gën ko judd, moo lay jaay xam-xam. Te boo ko nee nangam mooy la Karl Marx nee na, wala Lénine nee na, wala Lénine nee na, wala diw nee na, wala diw nee na, di comparer ñoo xam ne ñooñu bokku nuy aada, bokku nuy cosaan, bokku nu sax fu nu bindee far. Ndax kee muy roy nit ku weex la, ñun nit ñu ñuul, ñun ñooy piir, ñooy brique bi. Asamaan si sax balaa taw daa ñuul, Kaaba ga daa ñuul, sëñ Bamba ñuul, Seex Ibra ñuul. Yonent bi xeesutoon moom, dafa tikkan, moom dafa àtte jaam yi, dafa tikk. Maanaam tikk ni ma la ko mën a waxe ci jamono ji, comme général Colin Powell ni melan, kooku mooy tikk. Noir la boo xam ne dafa jege tuuti blond, sàcc tuuti weex, laal ci ñuul tuuti.
Moo àtte jamono. Dégg nga wax kon ak réer a ngoog. Xaaf gi, xat ga ak xet ga ak ngaj ga. Waaw waaw, moo ñetti xaaf yi. Ca xat gi, ni kër yi xate xolee ko raw. Tey jii su ma doon ñokket tey gana ji ku nekk Ndakaaru am fa ñetti fan rek ñu ne ah bilaay kër gi bu yaatoon, bu néeg yi bari woon, bilaay mën nga fay dëkk, bilaay xam naa leen bokk sa baay waa mbaa xam naa leen bokk ak yow, ñoo ngi lay commencé xatal.
Am na fi de.
Soo yuuturloo nag ñu commencé laa xas. Ngaj gi koo xamante ni kii dafa lay wóor ni lim lay wax gëmu ci dara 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 dara. Te Seex Ibra nee na bàyyi leen giñ ci turu Yàlla ci ay neen. Te ku giñ ci turu Yàlla ci ay neen yow mal xiyam danga ko layoog sa borom. Waatal li giñal la ba nga gëm ko, yëkkati sa alal jox ko moo daw. Kon ngaj gaangoo ngat gi léegi ñu commencé mars naan danoo indone kaniwoo yi dafa fat, mbëbës a nga nee ñoo ngay coow ak ñuy dañuy jël mbëbës yóbbu ko jas ñi ni duñ ko fi jële, duñ ko fi indi. Kon ngat gaangoog Ndakaaru gi yëpp ngatu kese la ca bëgg mucc ci Obola.
Mbaadu day
Dinañ ci mucc sax, dinaa ci ñëw, dinañ ci mucc. Yaa ngi dégg? Kon xaaf yaa ngoog. Ndakaaru ñu ne ko amun na ñetti keefa nga fa, ku wax ñu bind, ku jëf ñu fay la, ku yéene ñu eggaleel la. Kon lan la ñuy jëf, ah lan la ñuy wax? Bindkat yaa ngi wax rek, ngi naan seeni pilim rek di waxal nit loo xamante ni lii dara amu ca, di ko bind loo xam ne dara nekku ci.
Waaw.
Ginnaaw ko wax ñu bind, nu wax ci Seex Ibra. Ku jëf ñu fay la, nanu jëf ci Seex Ibra. Ku yéene ñu eggale, nanu yëge ci yéene ci Seex Ibra. Mu jaale nu ci sëñ Bamba. Baa gi nag la lay musal nag ca xat gaa xet gaa ngaj ga ak rëy gi réer gi ak réewande gi ak ñetti keef yooyu. Mu ne ñetti baa la, da ngay bàyyi biddanti. Waaw waaw.
Ñu teel a jóg.
Teel a jóg, bàyyi werante, bàyyi teesante. Boo biddantewul doo dégg looy werante naan ah yaa ma ko wax de, waxuma la ko de, ndax ñoo ngi lay wan ngaj gi ci Ndakaaru. Boo biddantiwul rek doo ko dégg. Boo werantewul doo teesante. Lii la Seex Rafaal wax. Kon Baay Faal bu ne ak te jamono ba mu koy wax ak jamono ji.
Ak jamono ji nga xam ne fi ne fii daanaka teye taxoon mu di ko wax.
Ñëpp ngi teesante, télé boo dem ñu ngay teesante ka werante.
Njàngale moom de bu ñu ko toppee moom.
Njàngale mi nag li sëñ bi wax sànq ci kunkaati man dañ ko war a dugal université. Li yàq dëgg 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 sunu université yi ak sunu jàngalekat yi danoo jàngalewul téere waa réew mi, nan waxante dëgg.
Tegal foofu sa loxo tuuti.
Waaw.
Ñëw ñu dem rési ànd ak waa ñoom ci publicité yi ci tubaarkàlla waa rési parce que am na solo.
Mbay, wër naa la sa place, ñu ne ma nekk, wër naa la ci dëkk bi yëpp. Yow xanaa waxuma la woon sama ngénte bi du xar, du ceeb, du dëwle.
Yow di nga yëngal sama asma ma faatu.
Jox ma sama xaalis
rek. Moo may tuuree su ma dee rek yaa ma rey. Bàyyil foo mu fekk ci mbedd Ndakaaru Njaay di ma toroxal waaye de moom ay nawle. Ni lan la?
Jox waa, jox ma sama xaalis.
Xaaral ma woote nga jot sa xaalis. Wuy ma jàmba santar bi matu ko. Yónnee ma sama xaalis nag ci nu ma gën a gaawee. Gisal gisal, xam nga lan la, man sama yoon nekkul ci réseau bu gàtt ak bu ñëwul bu yéex ma loolu.
Mbay, Mbay, problème réseau mooy la ah Lamfal Cash nekk fii, booy envoyé xaalis léegi, booy dem léegi di ci jot, mu am problème la na ko envoyé Lamfal Cash, na ko envoyé Lamfal Cash.
ko sama xaalis bi maa ko moom ngir Yàlla. Waaw kay, dégg ko nag, lay jeex na, lay jeex na. Yónnee ma suma xaalis ci Lamp Fall Cash. Lamp Fall Cash ñëw waaye liy jeexul.
Waaw kay sëñ bi, dégg naa bu baax li ngeen wax. Ca Lamp Fall Cash laa jóge léegi léegi, amul benn jafe-jafe, wóor na, gaaw na, te it leer na, te man moom laa taamu.
Nañ dem xoolal li ma la waxoon.
Dëgg wax nga dëgg.
Ah, ne woon naa la foo dem di nga fa fekk Lamp Fall Cash, doo nekk di wër ba sonn.
Lu ne fang soxna ci kenn du ko jeex. Sama mandat lay jël si. 22, 35, 36. Allahu akbar.
Lu ma la waxoon.
Ma ne lu ne fang laa wax kenn du ko jeex.
Waaye
lamp ba tàq na waay. Ku gis nen nen na ngi rek.
Ak Lamp Fall Cash lamp ba tàkk na.
Kon de féppay leer.
Li nga wax dama la ci takkal médaille laa wax.
Ak képp nii waay doxal.
am Foo jëm yóbbaale ko. Foo jëm rek yóbbaale.
Avec Lamp Fall nii tout est possible.
Lamp Fall Cash lëkkaloo ak banque UBA ak réseau ATPS indil leen xéwal gi. Lamp Fall Cash ak a jege askan wi.
Jërë ngeen jëf waa Rési, tubaarkàlla Baye Thiam. Kon daa mel ne kaas du ñëw noonu.
Ah, man de leen xamal naa la ko, xaw ma ko moom Lamp Fall Kaas de, waaye ñun de fee ñu dëkk ci Sokabek, lu ñuy jëli lu ne, ku ñu ci yónnee xaalis, ñoo nga jëm ak moom Tivaouane Peulh wala fa ko sori wala fa ko gën a sori. Waaye li commencé Sokabek ba nga dem ñàgg ba ñàkku rab, amuñu fenn ñun fu ñu jëlee xaalis. Kon Lamp Fall Kaas nan andil nag Lamp Fall Kaas fee ca Sokabek. Sokabek nag tuddatuma ko Sokabek, Soog a Bég laa ko tudde. Waaw, ca boo kaas Lamp Fall Kaas ñëwee rek mu tudde ko Soog a Bég. Te it ku jël sa xaalis ne ak kasa. Kon nag Lamp Kaas kay na ñëw nag, wax dëgg Yàlla amuñu ko de, xaw ma ku ko moom, waaye nanu ko andil. Waaw, nanu ko andil nag. Ñuy yónnee nag suñuy addiye cay jël si it ay addiye foofee.
Non, baax na.
Waaw.
Surtout andil la ko ba sa biir kër.
Looloo ci dàq sëñ bi. Waaw, léegi kay nan nu andil nag. Sokabek soriwul, Tivaouane Peulh rek. Boo fa ñëwee rek gis ci ginnaaw nomara bi.
Ñoom soxna Gabi ñu ngi lay dégg.
Nan nu fa dimbali, waaye nan nu dimbali ci Lamp Fall Kaas.
Tubaarkàlla, dana
na ñëw kët, na agsi, na agsi ak jàmm.
Sëy naa li Am na solo de.
Ah. Moom yaakaar naa ni ñoom soxna Gabe ak ñoom soxna Mariane ak ñoom soxna Aminata, xam naa ne ñu ngi koy dégg bu baax a baax. Njort naa ni kañ est-ce que duñ la fa jiitu fi mu ne nii sax. Li ma leer mooy ñu ngi woote ngir Lamp Fall Cash mu nekk si foofu la ca Sokabek, nekk ca Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Wax dëgg Yàlla foofu soriwul dara.
Waay waay waay.
Ndax bu ñëwee ndax ko foofu Sokabek mën a tudd Soog a Bég.
Soog a Bég, bu Lamp Fall Kaas dikkee rek dañ dindi Sokabek, tudde ko Soog a Bég.
Mu am solo.
Ku jëli nag la ngay jëli nag xéewal ga ca Lamp Fall Kaas, boo génnee ne ak kasa.
Jërëjëf. Gis nga Baye Thiamba Thiam, dañ koy sant di ko gërëm bu baax, ndax soo xoolee tënkuk Cheikh Ibra gi mu tënk ci araf yooyu nga xamante ni boo ko adadee day doon 12 araf, maanaam ci lim war a tolle 12 weer. Bu Yàlla dimbalee la, maanaam nga ñëw fii Ndakaaru nar ko fay def. Boo wattandikoo yii de sukkandiku si baay yi nga wax, ñetti baay yi.
rek, Ñetti baay.
Yaakaar naa ni sa dund mën a ñoŋ bu baax a baax Ndakaaru fu mel ni Ndakaaru. Ndax lii sama waxi bopp la, damaa jàpp ni ba muy wax Ndakaaru sax, lim si gën a jublu mooy dëkk yi nga xamante ne danoo ba seen cosaan, maanaam ñëpp dëgmal ko.
Dëgmal ko.
Mu doon ay dëkk yoo xamante ni fi mu ne nii mag na màggaay boo xamante ni daanaka dundug tubaab ak dund gu bokkul ak seen dundug cosaan la ñuy dundee. Kon nu bàyyi ko xel bu baax a baax. Dellu si li mu doon wax sànq rek nii, jot na kon njàngalem Cheikh Ibra ak njàngalem mel Serigne Touba Xaadim Rasul kon kaati man mu doon ay bayit yu gàtt yoo xamante ni buñ ko dugaloon biir université mu réglé coow li. Ndaxte université ñetti ñii ñoo ko seq, muy étudiant bi ñëw di sàkku ci xam-xam, ki koy jox xam-xam googu, ak nguur gi nga xamante ni moo leen di yombalal seen sàkku xam-xam googu, ak ñi leen jox xam-xam mu yombalal leen ko bu baax. Te ñooñu soo xoolee ku si nekk, Cheikh Ibra wax naa ak ñoom. Ndax sëñ Cheikh Fall Mbawar, soo déggee waxam ju am solo ji mu wax, mu ne jot na ñi nga xamante ne ñooy nguur gi ñu daal di kon wax benn loi boo xamante ni képp ku yorati poste de responsabilité, maanaam doon kilifa si biir réew mi, ñu signé sa doom di jàngee biir université. Ah waaye bu ñu ko defoon nag, wax dëgg Yàlla, duñu suñ demul biti réew di jàngee université, dinañ xam ni seeni njabootam fa, bu boobaa li ci war yëpp dinañ ko def.
Xam nga lu waral loolu? Seex dafa wax ne leen moytu boot nit mu màtt leen.
Boot nit
mu màtt la.
Boot nit mu màtt la.
Mooy di lijjanti nit ba nit ki taxaw mu war la. Réew mi dañoo taxaw lijjanti ay nit ba nu samp, ñooñu ëlbatiku ba max leen. Waaye lii sëñ Seex Mba war wax, bu fekkonte ne ministre la wala directeur de société wala lu mën a doon, sanuy doom yépp nekkandoo ci biir université, wax dëgg fa Yàlla duñ leen sàggane ci la nay lekk, duñ leen sàggane ci lañ leen di fay. Dégg nga ko? Ca loolu itam ci njàngaleem Seex Ibra wax na ko ba tàyyi. Dégg ko fii, dama ne la Seex Ibra Fall nee na wax waxaale la, ku jëf jënd waaye jëfay jënd. Kon Baye Fall ci université ñoom ñu ngay jëf, ñu ngay jënd.
Kon ñoom ñu ngi jëfee li Serigne Touba doon wax naan bu leen bëri jàmbat.
Waaw.
Waaw, laa toog chaque fois fakun mutajallida hatta tazun naas annaka mun a am.
Xam nga lu waral loolu? Doomu aadama dafa war a muñ, ndax Yàlla mooy la xadd xalaqnaa insaana fi kabadin, maa la bind yow doomu aadama bi ci coono. Moo tax Seex Ibrahima mën a jàngale nee naa coono boobu na ngeen ko muñ de. Muñ googu yàgg-yàgg bànneexe ciy tegu de. Ndax ba mu waxee loolu dafa ne inna laa maa saabiriina, ku muñ ma ànd ak yow. Seex Ibrahima nee na ah na muy ànd ak yow dina rëy lool de. Ñu ne ko nu mu doon? Nasru minallaahi wal fathu xaribun wa bashir minal mu'miniina. Géej gu mag ba lay doon, dara du ko tiit, dara du ko baare, dara mënu koo téye. Kon Dañ di muñ, nit ki dafay muñ. Muñ nag du ko jóg man ko, waaye buñ la yaree ci muñ, tarbi la ci muñ, danga ko mën. Danoo war a seet université, seet fa nag sax nag ay Baay Faal yi fay tarbiya. Waaw, tarbiya lu baax la, ndax jàng baax na lool, ndax dégg nga Moussa Ka ma ngay wax naan ana dëkku deeti Lamp Fall ma fentoon tarbiya. Ah, nanu seet tarbiya, nanu seet yoonu tarbiya.
Mooy lépp de.
Doo fi gis mukk ñiy jàng tubaab ñu nu tarbiya ci français, doo gis ñu gerew. Soldat mas nga ko gis fu muy gerewee ak fu muy marché?
Maa def.
Doo ko def. Dañ leen tarbiya. Ku dem Dakar Bango, wala nga dem ENOA, wala nga dem ENSOA, boo fa jógee da nga tal leneen, dan lay yar. Kon quartier murit Baay Faalee ko yor, ñooy soldaar yi. Kon lii ci njàngale mi la ba tey. Yal na nu Yàlla loolu dimbali nag. Ah, ma ñëw ba tey ci Seex Ibra mi bëgg ni Baay ni mu bëggee Baay Faal liggéey. Xool li mu amoon ci kër: am na kër Ndar, am na kër Ndànd, am na kër Jurbel, am na kër Ndakaar. Te lu ci nekk liggéey rekk ko taxa moo taxan mu samp ko. Ba tey ji mu ñibbi fekk sangam bu baax ba fee. Nga xool lam waxan ci ñetti ñettam yi, comme ni ma la ko waxee sànq, lépp ci yoonu njàngaleem Seex Ibra bi la. Li ñuy wax obalaa nag, dafa naa njortu du fi dugg. Waaw.
Torkal.
Ndax Seex Sidi Muxtaar yal na fi yàgg te wér.
Amiin barke Seex.
Ay fan nga leen digle na sarax, digle na ay ñaan. Subaana Xaadimu Rasuul, subaana ko toog laa lax man fi jotaay Xaadimu Rasuul. Lii gisat na ko ba tax mu digle. Kon bu digle nanu jëf, bu tere nu bàyyi. Moo tax néew ma ñëpp jëf na de, waaye lii ci jëf akas néew, nit mën naa jóg yóbbuwaale lu ko taxut a jóg, mën nañoo yóbbuwaale ñi ñu jot a jëf. Kon Cheikh Sidi Mokhtar yal na fi yàgg te wér. Maa ngi siyaar itam doom ju baax ci Kiné Sarr, soxnaas Colonel Fallou Mbacke Dieng, xam naa soriwu leen, ku baax la. Maa ngi koy siyaar di siyaar borom kër.
Sëñ Mamour, bëggoon naa soo xoolee lu toll ni jamono fu mu toll jamono ji, ndax xam ne ni njàngalem Cheikh Ibra génn na suñuy frontière, te xam nga ni daanaka àdduna bi jaxasoo na, foo toll bomb yaa ngi fay kalaate. Njàngalem Cheikh Ibra, ndax xam suñu si sukkandikoo si ñooñu, dinañ war a mun a mucc si jëy ji nga xamante ni foo tourné si àdduna bi daanaka rek jëy jooju mu ngi soxi rek.
Waaw, loolu Cheikh Ibra waxoon na ko noon na fuq naa ndëndum maa lay moom, foor ndëndum yaa may moom.
Kon maa lay moom wóorul.
Déedéet, maa lay moom wóorul, maa lay moom rek xeex rek. Waaw, yal na ci Yàlla musal.
Kon yaa may moom ji ba mu ko Kenn ñi muutu moom.
Moo gën. Kenn ñi léegi day la yaa may moom ba mu fuqee ndëndum maa lay moom, foor ndëndum yaa may moom ba mu jébbaloogul. Lu waral nag joor génn gàddaay maa indi moom? Lu waral tubaab bi xeex ak moom, deqale xeex ak moom fu nekk, tubaab bi ne ko maa lay moom, maay moom Kajoor, mu ne ko doo ko moom. Waaye ba Seex Ibra sukkee jébbalu ne yaa may moom yow Xaadim Rasuul, ndax dégg nga wax woy wa nee ne mas nay xibaaru njébbalam bay wax ne Yàlla ma ko moom, moo ko xamal, moo ko yebal ci Sëriñ Bàmba ne ko mooy ki lay moo la moom. Ba ko Yàlla waxagul Seex Ibra, Seex Ibra nungoogul ak moomeelam ak Sëñ Bàmba, bët bu set ñuy xare.
Nga xam ne ku moom nit kon da nga ko rey mbaa nga rey bokkam.
Mbaa nga rey bokkam doo ko moom. Dégg nga, xare na nu njaar ndéem, xar na nu caax réew, xare na nu xasar na te njaar ndéem mi ngi fii ci Bambey. Fu ne tubaab bi ak Lat Joor xeex na fa ak sénégalais yi kese, buur yi kese di xeex maa lay moom dooma moom. Waaye ba Seex Ibra di Faal dikkee, ndëndum maa lay moom da ko dal di foq, dal di foor ndëndum yaa may moom, mooy sukk jébbalu.
Tubaarkàlla, dafa mel ne waxtu wi daf ñoo dab.
Waaw.
Xam naa daal li nga jubloo wax dëgg-dëgg daal mooy ki fexe ba suuf gënoon mu kaw daal, dañ ko doolee sant mu Cheikh Ibra Fall.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Waaye ba mu koy waxee itam dafa am lu mu ciy wax, naan ne góor mag de saay-saay boobu bañ na muy Iblis, moo tax dina jël kuréel googu fu mu ko dóor mu tàkk, mooy bombi sol-sol yi tey. Yal nañu ci Yàlla musal.
Léegi li ñu bëggoon nga tënkee ko nii rek ci loo xam ne da nga koy conseillé ci ndaw yi, ndaw ñi nga xam ne ñi ngi fii ci Ndakaaru di tuddoo Baye Fall te di tox lu bon, di naan ak yooyu, defe ne mooy yëfi Baye Fall te Baye Fall ñëwul foofu.
Baye Fall
Lan nga leen di dénk ñu doon nga xam ne
Li ma leen di dénk mooy loolu ñuy tux naan ay Baye Fall la, du ñuy Baye Fall. Baye Fall mooy bàyyi lu bon.
Bëgg lu baax, aw ci yoonu baax. Ndax ki nga xam ne moom nga jébbalu ci moom àddina ak àllaaxira, fekk ko mu koy def, doo dégg mu di ko digle. Kon soo ko fa nee ñukk, Seex Ibra Faal ni la fa ñël, nga dem nag di def leneen ak leneen ak leneen, yaa ko defal sa bopp. Waaye Seex Ibra Faal santaanewul tux, santaanewul mandi, santaanewul def leneen ak leneen. Li mu santaanal tegu ci jub, siraatu mustaqim, ba nga xamante ni bi yaay julli kat baay julli ni ihdina siraatu mustaqim, Yàlla maa ngi lay ñaan kat nga awale ma ci yoonu jub. Yoonu jub woowu ñu ne wan la siraatu lazina an'amta alayhim, moo yoon wa nga xamante ni gaa yi nga xam ne gërëm nga leen, bokku na xayril maxdub ak wala daal di ñu aw ci xayril maxdub, mooy yahudi yi ak nasaraan yi nga xam ne ñu ngi soppi ay quelques doomu aadama naan leen mel leen nii di tuddoo Baay Faal. Déedéet, Baay Faal du màndi, du màndilu, du fekk fu ne mànde. Boo ko defee yaa ko defal sa bopp, waaye sëñ bi santaane ko tuxut lu bon, demut fu ñuy defee lu bon, ndax talu ko, talu ko. Waaw, lii rek laa di dégg.
Xam naa nga tàggatoo ak mbokk yi ñu doon seetaan.
Waaw, kon maa ngi tàggatoo ak bokki waa Lamp TV, di siyaar bu baax sëñ am di jëwriñ, di siyaar sëñ Mbàkke Fall, waaw, dama doomi sëriñ sëñ Fallou Fall, di siyaar itam sama bokki Touba Toul yëpp ak sama bokki xame yëpp, cay siyaar sama yaay Njaaye Wàdd, ca koy ñaanal Yàlla sama borom dolli ko leer fa mu tëdd, yal na ko àllaaxiraam gi doon àddinaam. Ceen di ñaanal yéen ñii cay yalwaan, cay ñaan, cay saraxu, cay màjjal. Lamp Fall kaas na ñëw fee, nan ma ci dimbali. Su ma génne woon leen ma ki woon ma Lamp Fall kaas, ma yalwaan ko, màjjal ko, ñaan ko, mu ndim Lamp Fall kaas fee cité Socabek. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf. Kon Baye Thiamba Thiam, sant ko bu baax a baax, gërëm ko ci woyof te beeg lépp rek ak taxawaayam bu rafet ci liggéey bi. Kon mbir maa ngi noonu, ndénkaane maa ngi noonu. Sëñ Mamour, xam nga ni tey dañuy insister waat ci ndongo yi nga xamante ni ay étudiants lañ ni seen moroomi étudiants yi nekk ci université Cheikh Anta Diop Dakar, tey wéyee njàngaleem Cheikh Ibra, ndax teg ñoom yemuñu sax ci jaar yoon bi ñu jaar yoon bi ñu tegu ci yoon, waaye fas yéene nañ sax ni ko gaaw bii di ñëw amal bis boo xamante ni bisu toog la, xalaat yan pexe la ñu war a mën a proposer kilifa yi ngir université mën a génn si jafe-jafe yi. Te boobu fas yéene nañu tënk si këyit yoo xamante ni njàngalem Cheikh Ibra la. Suñu fa jaaree université, yaakaar naa ni jafe-jafe yi mu nekk dina si kii. Yàlla ñu si Yàlla yóbbu jàmm. Waaye xam nga ni beneen bis bu ñuy dëgmal di bisub kon ndar bi, ñaari rakkay ndar yi. Xam nga ni Cheikh Chérif Hassan Fall Naaru Kawsara moom la ñu tuddee kon ngontum Cheikh Ibra bi, 3 fan si weeru septembre, le 3. Mu mel ni njabootu Cheikh Chérif Hassan gépp tey ku déglu Baye Moustapha Baye Moustapha Seck ak Baye Moustapha Dia si suba si rajo 97, Baye Ibrahima Dia si 97.4, waxtaan nañ si waxtaan wu am solo, soññee si njabootu Cheikh Ibra gépp. Ñu ngi kon daje kër Cheikh Chérif gi nekk Touba ngir nag dajeek ñiy jóge soowu jant lu mel ni Thiès ak Dakaaru, dajeek ñoom Louga si Carrefour bi, def seeni convoi mën a dem foofu ca Ndar Jéeg, lépp rek ngir sargalaat bu baax a baax maam Cheikh Ibrahima Fall, yaa ngi si Yàlla yóbbu jàmm. Ziar si nag maam Lamp Fall moom Cheikh Chérif Assane ak maam Gunda Fall moom Cheikh Chérif Assane Ak soxna Jëbbu Fall moom Cheikh Chérif Assane, mu ngi koy ziar ak mboolem waa kër Cheikh Chérif Assane, mu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Soxna Jëbbu Fall.
Sëñ Mamour, boo ni ko mayee ñu tëjee, bàyyiwaat xel bu baax a baax kun kaatimen di ko dagaan ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi. Xam naa ne ñoom étudiant Baye Fall yi dinañ si dëkk ngir xalaat nan lañu boole ko si li ñuy xalaat ngir proposer ko kilifa yi, ñu koy jàngale si biir université, ndaxte baytu gàtt la waaye daal tënk lépp lépp lépp. Ñàkkul ni télé bi dinañ si ñëw benn jotaay gën ko leeral. Di la jaajëfal bu baax a baax sëñ Mamour, di jaajëfal mboolem mbokk yi ñu doon teewlu, di wax rek waaxiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Seydina Alioune, jërëjëf Baye Thiam, sant nañ bu baax a baax, di ziar bu baax mboolem ñu doon topp jotaay bi rek, ku ci mel ne Yaay Fall Mbaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, Baye Mouride Diop comme ni nga ko waxee léegi, Moustapha Thioune Fadia ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar soxna Ndeye Fall, soxna Fall moom sëñ Mbàkke Modou Mbenda ak mboolem ñu doon topp bu baax a baax ci jotaay bi nag, soxna Maam Fatou Diouf ñu ngi koy ziar fële ca Sicap, rond point Sicap, ñu ngi ziar bu baax a baax mboolem ñu doon topp ci jotaay bi yëpp. Tey ñaan ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra liñ ciy topp rek yal nañ ci dajee ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Di ziar bu baax Abdallah Baye Fall, moom tamit di jàmbaar dëgg, jàpp ci liggéey bi, ak sëñ Mbàkke Madina Seck, di ko ziar bu baax te koy ziareel bu baax soxna Ndey Fall mu sëñ Cheikh Fall Baye góor, di ziar bu baax a baax sëñ Assane Fall, sëñ Alaay Cheikh, sëñ Matar Zeto, sëñ Alaay Cheikh Gueye, ñu ngi leen di ziar bu baax. Ñoom itam jàmbaar lañ lool ci liggéey bi, ñoom ñoo jàppandi gis nga ba liggéey bi mel nii mu war a mel lépp, tubaarkàlla. Baye Thiam te ñaanal leen bu baax a baax. Kon ñu def ñaan.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim.